Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog piir, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ayca, mooy noonu mbokkee xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit du nuyu ñi nga xamante ni jëm la caab féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté, di ñaanal réew mi jàmm. Te nag ma seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet kenn koo xamante ni làmb da koo namm, muy Baye Mandione Junior. Ñu fas yéene waxtaan moom ci lu bëree bëri. Déggoon nañ combat am taxaw na, waaye loolu yëpp dina ko leeral fi nga xamante ne mooy Lutte Motivation. Dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Mbër, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay Xalil, di wax ana auzu bi kalimaatillaahi taamaati kulluhum min sharri ma xalaqa. Di nuyu Baye Cheikh sa caméraman. Waaw, di la wax ne yaa ngi Caaray, di nuyu waa Caaray bu baax a baax a baax. Di nuyu sama gaay yi ma fi toogal, ku si mel ni Papa Ka numéro 2 Bamako ak sama grand Ahmed ak waa équipe bi yëpp, ay ñoom l'an 2000 xam nga, ak sama gaay yi ñoom reef, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, dina wax ne yaa ngi Caaray daal.
Ndax entraînement yi?
Waaw, ñu ngi si, yaa ngi gis ñun moom am combat entraîné, ñàkk am combat entraînement. Waaw, kon bu ñu amee combat dañuy mottali rek.
Instant yi daal pare nga?
Non, pare naa, yàgg na. Waaw, ñun pare nañ, dañuy entraîné de, ñun ay athlètes lañ quoi. Waaw, am combat entraîné, ñàkk am combat entraîné.
Mais ñu déggoon soog benn combat sa diggante ki nga xamante ne mooy Batista numéro 2. Combat bi après dañoo dem ba ci biir, ñu ne dafa am lu ne ci biir, lan la?
Waaw, combat boobu Pambay Kaolack moo ko tëggoon. Maa ngi koy nuyu bu baax, mu ne sama grand bu baax. Ku ma yàgg a jàppale ba dara du dara. Avant moom licence boobu moom mooy jàppale, kon ba may licence tëgg ma, kon kooku moom mooy jàppale ba léegi. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Taxawaloon na sama combat Batista. Bi mu ko bëggee bëri le 20 décembre, ma def soogu mboto. Léegi ñu andeeraat ko. Ñu andeeraat date bi. Léegi ñu dem ba ci biir mu jàppaat ko. Bi ñu ko jàppee nag bëgg ko yóbbu Kaolack quoi. Léegi ñu am foofu malentendu, man ak ñoom ak sama gars yi, sama staff, ñu ne combat bi Dakar lañ signé woon. Ñun Dakar la ñuy bëri quoi, mais bëree ju ñu Kaolack. Léegi nag si discussion yooyu lañ ne nii instant bi Dakar ou bien Kaolack, waaw.
Kon pare woo pour dem Kaolack bëre ji?
Non, man moom bu doon Porokhane sax pare na. Waaw, man bëri rek laa bëgg, mais nit ku ne da nga am kilifa. Instant yi comprendre da nga am samay kilifa, instant bi d'accord guñ pour ma dem Kaolack. Mais waaw, mais bu dee Dakar moom pare nañ quoi, waaw.
Mais mbër mi xam nga ko, Batista?
Bu baax, xamul làmb rek. Xamul làmb rek, comme adversaire mu mujj ñu ma bëreel rek. Waaw, comme noonu rek laa xamee ah, waaw.
Seetaan nga ay làmbam?
Seetaan naa làmbam, am na combat mbo, ñaari combat fekk na ma stade.
Nan nga ko gisee?
Champion la, ndaanaan la, moo tax ma jël ko. Baye Mandione Junior du bëre koo xamante ni dañ naan moom moo ko man. Man combat 50-50 rek laay bëre. Waaw, ba ma dalee bëre ba léegi combat yi 50-50 rek laay bëre. Waaw, te xam nga neexul ngay bëre benn adversaire ñëpp ne kii yow yaa ko man wala pare. Man bëgguma genre adversaire yooyu, damay bëgg a bëre koo xamante ni sama morom la, potentiel adversaire potentiel. Su ma ko daanee ñu xam ne man champion la.
Combat 50-50, lan moo ne ci biir?
Bon, day neex, maanaam man sama adversaire ku ma si daan war nga maa daana, su ma la daanee war naa laa daan. Waaw, loolu mooy combat 50-50, mais combat boo xamante ni kii day doon 40, yow nga doon 60%, loolu du combat. Oui.
Gis nañ mbër moo xamante ni ay combat am day yéex ba pare. Li waral lool mooy adversaire yi ñoo ko dul jël, mais yooyu nan ko gisee nga ñëw jël ko, yooyu tamit mooy loolu.
Waaw, adversaire bi xam nga nekk instant yi làmb dafa yàqu.
Ku nekk ce soir man bu jaaroon si yoon carrément waruma bëre ak Batista. Non, man maa ko raw. Maa ko raw si làmb, man lañ gën a xam. Man maa pëccoo Batista làmb. Waaw, champion la. Champion bu confirmé, kenn du ko laam-laamee. Mais comme maanaam man mii ñàkk adversaire yi nga xamante ni comme ñoo bëgg a bëreel bëréew ñoo man, moo tax ma jël Batista. Waaw, mais nekkul sama adversaire potentiel boo xamante ni war naa mën bëree ak moom.
Mais lu muy bëri arrangé na la.
Bu baax. Bu baax a baax, làmb ji képp kuy takk ngeen ni ngay bëree arrangé na ma.
Dafa garaaw de booy boobu.
Waaw, mais garaaw ñaar ñu jàppanteegul, garaaw mënagul a feeñ.
Fu ne lay dugg.
Waaw, bu duggee ñu génne ko rek.
Bu duggee.
Ñu génne ko.
Ñu génne ko.
Waaw, yaa ne fu ne lay dugg, ne bu duggee ñu génne ko rek.
Mais làmb jooju noonu lan lañ ci mën a xaar côté bëri?
Waaw, di ñaan rek liñ ci mbébét nii mu sotti. Ak jàmm, di wax promoteur Pamboy, man maa gën a bëgg a bëre ak Batista, te Batista moom xam na loolu, daje nañ stade, waxtaan nañ. Waaw, mais promoteur bi maanaam dafa waxoon yenn wax yoo xamante xam naa dafa wax ak staffam, te moom waa Kaolack la, Batista waa Kaolack la. Ñu ne xam naa foofu moo leen gën a arrangé, mais nit ku ne sa arrangement ngay xool. Te man bu doon man ak man rek, man moom dof laa, fu ma waay oo si bëre mën naa laa bëre ji, mais nag dama am ay kilifa, ñoom ñoo ne Dakar lañ waxoon ak moom, moo ne si kayit yi, ñun Dakar la ñuy bëre.
Am na solo. Nan nga gisee actuellement làmb ak moytu beeg du ma bëreeg diw nangam ak nangam yooyu, nan ko gisee?
Waaye làmb ji kay instant yi sax dafa soof ak moytu bi soof na trop, ndax ñi war a bëre ñoo bëriwul. Barki Alxuraan, ñi war a bëre ñoo bëriwul. Waaw, mais buñ doon jëlante rek, ku ne di bëre ki nga war a bëreel. Mooy loolu ndax ñu mbëri ku ne xam nga ki nga war a bëreel. Mooy tonte bi moo fi ne, moo fi am nii rek. Waaw, loolu moom caaray ñu ngi ciy sant suñ bopp bu baax, képp kuy takk ngeen bu caaray. Mbëru caaray da ngay gis ñu ko xàllal yoon. Mais yeneen comme yeneen dëkk yi, ñoom dañoo tane benn affaire.
Muy lan?
Mooy maanaam dañoo am ay promoteur. Boo demee parcelle, maanaam dañ naa la kii laa bëgg a bëreel. Promoteur dem seeti ko jox la kooku noonu. Mais ñun bu dee caare amuñu promoteur. Moo tax ñun suñu adversaire day metti torop, day tal quoi, da ngay jël ñoo xamante sax doo leen doo waroo bëre ñoom. Waaw. Moo tax ñun daal côté boobu noonu sonn nañ ci torop. Mais Yàlla baax na daal.
Mais à chaque fois dañuy dégg am ñuy àddu naan Caaroy da leen di seetaan ci benn côté ci làmb yooyu, noonu nga ko gisee?
Waaw, seetaan bi mooy maanaam ñun CNG kenn nekkuluñ fa. Amuñu promoteur, Thiaroye amul ménagère. Am nay mbër nag. Mais amuñu ay bonne volonté yoo xam dañuy jàppale. Man ba ma dalee bëre ba léegi kenn musuma jëndal ba bi ba tey. Tey nee nañ mbëru Thiaroye bu bëree fii ba nit ñi xam la jàmbaar nga. Nga xotuma laa nag nga dem ba àgg benn sommet bi. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Xëy na dëkk bi moo bindoo noonu, mais xëy na dina mus a neex quoi.
Fii motivation bi lan la nekk, lan lay nekk à chaque fois bu ñëwee da leen di gis entraînement yi, da ngeen di ñëw heure di ko teg ci yoon, motivation bi lan la?
Waaw, mais dañ ko bëgg rek ndax Thiaroye moom dëkku làmb la. Déggoo li ma la wax, ñun bu dul làmb sax dañuy ñëw fii contact. Yaa ngi gis instant bi amaguñ date, amaguñ combat boo xam ne assuré na, mais yaa ngi fekk ñooy contact. Mais loolu suñu amour la te luñ bëgg la te dañ cee gëm ne war nañ cee mën a am dara. Man làmb laay wax, su ma si duggoon mu leer du ma ci am dara, bàyyi naa ko bu yàgg dem continuer sama soudeur. Waaw, mais dama xam ne man su ma si góorgóorloo tuuti kenn mënu ma ci. Muy samay morom.
Beneen métier bu ngay def.
Waaw, soudeur laa. Soudeur, mais instant bi nii tey mu liggéey balaa maa liggéeyaat Yàlla xam. Mais instant bi Ahmed Dem mooy sama patron ak Bamako. Ñooy sa mais dégg ki muy patron bi waaw, nee na maa dàq quoi. Mais xam naa dina ma jëlaat fan yii.
Macha Allah.
Moog Ahmed xam nga doon samay gaañ quoi, ay sama gaañ yu baax. Waaw, yaa ma gën a xam.
Am na solo. Du ñëw ba fii te du ñu waxtaane ki nga xamante ne mooy seen frère di seen xarit muy Reug Reug. Ginnaaw bu mu bëreeg Bombardier, coow juddu, ñu si bëri nee nañ combat bi dañ koo combine yooyu, nan ko gisee?
Non, loolu moom waxi soxor la rek. Ku xam Bombardier li mu def si làmb xam ne du négocier combat. Ku xam Reug Reug li mu fi def xam ne du négocier combat, kooku nu muy combiner loolu waxi soxor la daal. Waaw, mais dina yomb na, Reug Reug moo ko man. Nit koo man kay yaay xool nu la neex nga daane ko rek. Bu dul Bombardier sax laa la wax ni Reug keneen ku si jàppaat si comme ñoom nga xamante ne ñoo ne si fin de carrière. Noonu la lay def, billaahi wallaahi. Ñoom ñëpp keneen ku si jàppaat mooy gën a yomb comme Bombardier. Waaw, xam nga nit àdduna moom du àdduna, maanaam ay ñun ñooy 21e siècle. Am na yoo xam ne jarul soxoree wala ngay wax dara loo xamante ne lu ñaaw la. Yàlla moo ko may loolu mu fa mën a bëre punkal, wax na leen ko. Képp ku du Bombardier, Gris 2 moo gën a dis Bombardier, mais nu mu ko daanee da koo zongale. Kon bu daanee li Bombardier nii warul bett kenn.
Parce que dañ doon gis Bombardier laata muy bëri day xeex, mais gis nañ combat am moog Reug Reug xeexul.
Waaw, mais Bombardier Tyson moo gën a yomba bii di bi ko Bombardier di daan da ngaa ba ma xu daanu di wala loolu sénégalais nañ ko fàtte.
Boobu moo gën a yomb de. Te bii am na jàppante, am rotation, xam nga ba ni mu ko daanee. Mais des fois nag xam nga gars yi dañuy saltel victoire daal, mais rek xam nga koo xam-xam ne du négocier combat ak Bombardier.
Bu ngeen ko déggee lan la leen def au fond du cœur?
Non, yow boo doonee mbër doo ci wax sax, te man sax dama du toog fu ñu ko nit di waxee, xam nga. Wala su ma damay romb nii rek dégg nit ñuy wax. Mais yow di nga xam ne loolu amul quoi. Waaw, te lépp nga moom moo ko fendi nu mu tuddati? Lambaloog xaw ma. Lambaloog moom si néegam boobu lay toog di wax lu ko neex. Mais xëy na xalaatam moo toll foofu. Waaw, voilà, noonu la demee nag. Mais Reug Reug instant bi lii la nu mu tuddati? Athlète boo xamante ni la, champion boo xamante ni ku confirmé la. Képp VIP képp ko si jëlul dañ koo ragal quoi. Waaw, lambaloog nag bàyyi muy def. Nii de policier yi noonu naan day toppandoo policier yi fu mu fanaan gars yi dañ kaa jël si na wax ci loolu. Bu dee am na lu muy wax lam daj sa brigade ba naka wax te bàyyi wax ji, xam nga bu mu saltel quoi, loolu day yàq làmb. Imagine nit ki fay la ay sant man ko waa léegi fu ñu ko simmee commissaire bi, ab commissaire nañ ko simmi ay dof dof lu ne policier gi la dof. Non, day dof dof lu mais gars yi ko gën a ko mais nit ku baax la vraiment, li muy def si làmb xam nga gars yi ñu ngi koy rafetlu, mais nag ay commune ak yooyu noonu moom naka bàyyi. Waaw, ñun Reug Reug instant bi mooy suñu xam nga adversaire comme suñu mbëru mag caaray boo xam ne moom moo sës si kaw war a mën a bëree gars yi, bu mu ko saltalal victoire am, bu mu ko saltalal carrière am daal. Mais nit ku baax la làmbaloog, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Mais ginnaaw ba Reug Reug bëre ki nga xamante ne mooy Bombardier, waa Caaro di xaar digganteem ak Modou Lo. Modou Lo génn àddu ne parewul pour bëre. Loolu nan nga ko gisee?
Nga ne?
Modou Lo nee na parewul pour bëre.
Waaw, Modou Lo bu ko neexee. Bu ko neexee dem toog ne du bëre kenn, waaye moom roi bi dina ci bëree de.
Roi bi.
Waaw, mais moom bu mu foog ni daa daan Ama Baldé ak Boy Niang rek daan na mbiri làmb yëpp. Non, moom.
Booy si gën a saf moom daan na leen.
Non waaw, mais waa Pikine la daan. Duggagul feneen de, na ñëw caaray bu ñëwee ñàkk roi bi.
Mu ñëw Caaroy.
Barki Seydina Mohamed, bu ñëwee ñàkk roi bi.
Mais ba ci Franc.
Waaye ban Franc? Franc lu mu fi def? Franc kan la mujjee daan? Franc na jël Quench, loolu mooy combat bi. Quench moo ko bi victoire fuuf.
Forza la mujjee daan.
Waaw, mais Forza la mujjee daan. Léegi Quench kan la mujjee daan? Du Lac Rose. Quench boo ko bañul, Forza war na kaa bañ. Reug Reug mën naa daan Bombardier di tourner bëriwaat ak Franc.
Ah, nee na Bu ko Reug jëlee dina am problème de, dina ko duma, dina ko daan.
Waaw yow. Waaye waxi làmbale yow, ku la daan 12 fois moo la mën fuuf.
Bu la dégg du la indi problème.
Waaye ban andil problème, dama kaa lijjanti, maa gën a doon njaago fuuf. Làmba jamatul logique. Barki Alxuraan, Reug Reug yow nan la fi mën a daan Bombardier, daan Gris Bordeaux, daan ay morom yi rampe, yow ñu ay Franc yi naan day.
Du làmb jànk.
Waaye du làmb jànk fa Reug Franc daa am promoteur rek moo tax mi waxee nii, mais bu nekkoon amuñu promoteur, wóor na Alxuraan jël na Quench bu yàgg. Quench mën na laa yenu ba ca ko door suuf tourné waat bëgg laa may chance ngay bañ. Loolu li fi ragal la. Waaye ma ne na dem xool na jël Quench, boo Quench bañul daal mënu koo bañ, xam nga.
Saa moom Reug Reug teg bët.
Waaw, mais dégg mooy li ma wax rek, daa am promoteur boo xamante ne dafa ne suufam rek. Ak li nga Modou Lo wax may ko ban maa boobu noonu. Nekk damay noppalu. Ba pare Modou Lo daan Boy Niang, daan kii nu mu tuddati Ama, ba pare daan ne na Franc jël Reug Reug. Xam nga loolu moo tax muy wax nii rek, mais moom moo la gën a xam ne ak seegul.
Mooy egseegul, moo ngi def ay preuve am ci làmb.
Waaye yow xale yow xam nga yaa gën a xam ne soo ak seegul. Reug Reug nan la mën a daan Bombardier tournoi di bu rek Franc, loolu noonu maanaam. Ah, léegi laa mu coola. Waaw, na nga promoteur tëgg. Man dama sonn na ci combat boobu sax. Na nga promoteur tëgg.
Mais Modou Lo keroog Reug Reug toog na plateau, ñu laaj ko ndax boo bëroon ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo di nga mën ci moom dara. Mu ne waaw, yow sa gis-gis Reug Reug mu ne la Modou Lo.
Waaye yow lii loolu ku dul Reug Reug, ku dul Modou Lo sax.
Damaa gis ni mu def booy.
Non, ku dul Modou Lo saa Reug Reug mënal na la dara. Waaw, ndax Reug mooy seul mbër moo xamante ne li ñu def ci làmb amul kenn ko fi def. Li nga wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara. Ñoom non, ñoom buñ tëddoon bu guddi sax xam na ni Reug Reug moom moo leen gën a doon jàmbaar. Yow koo xamante ne di jël ay tournoi def jël doon nu mu tuddati chef de l'état ñaata yoon, jël jeux olympique ñaata yoon ko, waaye ñoom dañ ko fay def. Waaw, ñoom lan la fi def? Mais Reug Reug kenn mënu kaa bañ, kenn mënu kaa bañ, barke alxuraanu karim. Modou Lo bu toogee ne moom instant yi moom Reug Reug Franc la war a bëre, day wax lu ko neex rek ak ñaari ndam yi mu tegale nii rek, mais bu jëlee Reug Reug ñàkk roi bi.
Mais ñu wax am na solo, maa leen ziar.
Ah, fa nga ñëw.
Delloo ziar.
Kaa jege si. Awa Diab si loolu.
Sant Yàlla.
Maa ngi ko jàmm.
Sant Yàlla baax, tawfeex waaw. Mbër mu ngi fi. Mu ngi si jàmm baax.
Mais temps yi coow li bëri na de.
Temps yi coow li bëri na waaw. Ah, mais xam nga rek ay ex moom chaque jour Lu yàq rek la ñuy wax, dootuñu wax liy defar quoi. Moo tax waaw.
Léeg-léeg booy gis ci réseaux sociaux yi ñuy taf ay photo di wili pande di wax yenn yi, lan la lay def?
Ah, damay metti rek comme ni mu koy méttee moom. Waaw, noonu la may def de, wax dëgg Yàlla. Waaw, amul leneen.
Motivation bi la lay nekk?
Motivation bi comme.
Comme par exemple boo ko doon conseillé wala waxtaan ak moom mu dalal.
Non, man moom mënuma kaa conseillé dara parce que moom moo ma war a conseillé quoi. Waaw, yaakaar naa.
Moo la war a conseillé.
Waaw, mais du man maa koy conseillé waaw.
Mais coow li bëri na seen diggante ki nga xamante ne mooy Modou Lo.
Modou Lo, waaw, mais combat bi moo ñor rek, xëy na Modou Lo moo ko bëggul. Waaw, mais Modou Lo moom bu dee bëreewul ak Reug Reug, bu mu tegal Reug Reug kenn naan kan ay Franc fi wala kii, non, moom bu bëreewul rek na ne bëreewul ma ko, waaw, moo gën muy indi ay barrage.
Mais Franc mooy kii bi, mooy barrage bi.
Mooy barrage bi. Franc ñaata yoon la ko Reug daan?
Laaj naa la ko.
Reug daan na ko 12 fois.
Fan ak fan?
Ah, bari na, Dakar fii ak àll beeg fépp. Xëy na moom moo ñàkk jom rek toppasi ba léegi, mais mën naa bëre ak ñeneen ñu dul Reug Reug. Coens mu ngi fi. Franc gënul palmarès Coens.
Lu tax nga naan Reug Reug kenn war koo tànnal adversaire, yéen ngeen di tànnal Franc adversaire?
Franc non, tànnal ñu ko adversaire, adversaire bi moo fi nekk.
Ah, waxoon ni Coens moo ngi.
Waaw, Coens adversaire am la, mais tànnaloon ko làmb moo leen boole.
Ah.
Mu ngi mel ni Reug ak Sa Thiès rek biñ ko resantee. Foog ñu bëre après ku nekk ut nu mu def. Kii jaar ni, kii jaar ni, noonu la rek ñoom ñaar waaw.
Am na solo. Mbër, looy tàggatoo?
Waaw, gis nga, di santaat waa Thiaré bu baax, di sant sama grand Ahmed Dem bu baax a baax a baax. Vraiment moom suñu grand la te mu ngi ñuy jàppale guddi ak bëccëg. Affaire nekkatul làmb rek na, affaire léegi famille la. Ndax ni ñuy toog, ni may toogee moom comme di détail ak ñoom, xam nga nekk du ma ko toog ak sama famille. Kon loolu famille la, nekkatul comme affaire yi écurie yi yeeg naa. Di sant sama gars yi ku su mel ni Bamako mi tamit aw ma fayam, moom tamit sama gaayan la. Papa Kan mi, ñun daal ni ñu fekkee ni chaque jour nii la ñuy toogee daal. Ak sama benn xarit am kii Sora, aw ma fayam, Ibra Diouf, caabi da ko féete ginnaaw, maa ngi koy ñaan mu ñëwaat ndax moom Kotar quoi, di bëggee waa Kotar yëpp. Ak sama doomu nday Ablaye Badou Fall numéro 2, aw ma seen fay, xam nga. Di sant sama waa Gàlle bu baax a baax a baax a baax, di sant sama grand bi ne Angleterre, imam, moo tax namu ma dara, imam Fall, maa ngi koy sant bu baax. Amaana sax su ma deful dara moom la, lépp lu ma bëgg da si taxaw. Ak sama mag Nabilaay, xam nga, sama waa Gàlle ñëpp bàyyiwuma kenn. Waaw, yaa ma gën a xam. Di leen gërëm bu baax Xalil, di gërëm Baye sax. Yéen boo leen ma fëggoon heure bu leen neex, boo leen ma soxlaa damay lii. Ndax bu ñu kenn xamulee, yéen a fi njëkk a ñëw ba nit ñi xam ñu. Kon saa boo leen soxlaa dañ leen koy yombalal quoi. Xam nga mbër yooyu am na dañuy dem ba gis succès. Waaw, di naan dama am fu may dem ak yéen, demuñu fenn, dañuy sóob. Waaw, moo tax ñu Voilà, waaw, succès de non succès fii Seydina Mohamed de moom la succès am dul jeex.
succès.
Mais fii keneen ko fi am, sa succès day jeex.
Lamb ay période.
Waaw, ana Yékini.
Yékini nekkatu fi.
Waaw, ana Moustapha Gueye.
Mooy loolu.
Lamb ay siècle la waay. Fii xoolal ku dànk di nga jox sa morom seex. Isaan comprendre ñun nag lamb lépp luñ ci moom, luñ si Yàlla wërsëgalee dinañ ko jël ba mu mat sëkk. Mais tamit lu nit am yéene nañ ko ko. Te suñ xoolee nii, barki Alxuraanu karim, man sama xol laa mbërëm caaray ak képp koo xam ne du mbërëm caaray, wër na Alxuraan, li ma yéene sama bopp laa la yéene. Di ñaanal sama mag bu baax Brise de Mer, moom war a bëre Petit Lo, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, sama mag la, sama doomu baay la, suñu ñaari papa yi bokk ndey ak baay.
Baabu saf sap.
Waaye ban combat bu saf sap? Petit Lo du dara.
Nara neex.
Dañ koy duma daan ko si kàttanu Yàlla. Ah, caaray Yàlla may la ndam. Waaw, di nuyu waa caaray bu baax a baax a baax. Ku lim nag da ngay jum. Ak sama benn grand Modou. Waaw, Modou dafa takk ñaareel fan yi. Waaw, di ko wax ni affaire Yàlla na ko jik, mais suñu aawa bi numbe yow moom ñu ne yow ñoo far. Waaw, xam nga fi ñu féete bu baax a baax a baax a baax. Ok, wasalaam.